Plat préféré lan la?
Sama plat préféré?
Waaw.
Yaasa.
Yaasa. Bi instant bi da nga kontaan bi ngay naan yaasa, da nga kontaan, xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw.
Kon Kon daal yaasa mooy sa plat préféré.
dama ko bëgg, dama ko bëgg trop. Waaw, mooy sama plat.
Mbër mi, benn instant xam naa ni dama naan yaa ngi Caaroy. Ah, question bi ma lay posé, Caaroy bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban dëkk moo la gën a neex ci Sénégal?
Moo gën a neex, waaw.
Waaw, Sénégal wërngal këpp, foo xam ne neex na la lool lool lool.
Géejawaay.
Géejawaay.
Waaw.
Moo la gën a neex ci Sénégal.
Géejawaay moom gën a neex.
Question bi ma lay posé waat, Sénégal bokku ci, ah, mais dama naan àdduna wërngal këpp, ban pays moo la gën a neex ci àdduna bi? Ban réew foo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Brésil.
Da ngay rêver dem Brésil.
Waaw, maa ngi koy rêvé bu baax a baax, di ñaan Yàlla tamit Yàlla yóbbu.
Te gëm nga ne un jour di nga fa teg sa tànk?
Gëm naa ko loolu.
D'accord. Benn instant maa laaj yaa tontu, mais dama naan mbër, nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Ginnaaw bi ma jàppalee ñi ma war a jàppale, def li ma war a def, boobu éleveur laa bëgg nag.
Éleveur, éleveur de quoi?
De mouton.
Ok, yar ay xar, d'accord.
Nekk na sama rêve daal.
Da nga koy rêvé. D'accord. Benn instant dama naan nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jële ko fi, loo fi jële?
Lu ma tere ñu jëlee ko?
Waaw.
Ah, agression ah.
Agression.
Agression moom.
Agression nga fiy jëlee.
Moom laa fi jëlee quoi.
Mbër, bi nga dalee seetaan lamb ba tey ji may wax ak yow, ban combat nga seetaan, que ce soit à la télé wala nga dem stade seetaan ko, mu marqué la loolu ba mënoo koo fàtte? Ban combat la, combat bi la gën a marqué ci lamb, ban combat la?
Waaw, bi ma gën a marqué ci làmb moom, franchement parler, sama benn sama mag la, sama xarit la.
Li kan?
Bokk na si ñi tax ma mën a bëre. Muy Baye Fall Junior.
Mour Baye Fall.
Waaw.
Kan?
Mun naa Julde.
Julde wala Tafa Mour? Julde, ok, maam Julde.
Waaw, te mun naa wax sax trois Mour Baye Fall yi.
Aha, Mour Baye Fall bu mag.
Fall bu mag.
Waaw. Tafa Mour ak Bébé Julde.
Ak Bébé Julde, ñoom ñooñu ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, seeni combat daf may marqué.
Mais maam Julde, ban combat moo la marqué?
Mooy deuxième combat am.
Arène.
Waaw, bi muy bëree moom ak Mbacke Faye.
Mbacke Faye mooy bi ko Mbacke di daan.
Waaw.
Ok.
Mbacke Faye moomu tamit na jël avance bi.
Ah, yaa ngi koy daasal.
Waaw.
Da nga bëgg a fayul Mame Julde.
Waaw.
D'accord.
Waaw, na jël avance bi.
Mbacke Faye mi ngi lay seetaan, mi ngi déggante.
Moom tamit bu jëlul avance daf maa ragal.
Mbacke Faye.
Moom Mbacke Faye.
Ah, ci defet la jógee de.
Waaw.
Ci defet la jógee digganteem ak boîte vocale.
Voilà, na jël doomu jàmbur, bu ko jël da koo ragal.
Baax na loolu, mën naa ne Mbacke Faye mi ngi lay seetaan, mais on avance en benn instant. Dama naan mbër, bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Li ma gën a neex
ci àdduna.
Waaw, bi ma demee liggéey, dem liggéey mécanicien, ndax man doon naa def mécanicien. Sama première fête bi ma fa fekk, ñu mandat ma, ma ñëw jox ko sama yaay. Waaw, loolu neex na trop.
Loolu moom moo la gën a neex ci àdduna.
Loolu moom daf may daf dama koy kii dama Baax a baax a baax, waaw.
Koy fàttali ko à chaque fois di kontaan. D'accord. Bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Waaw, li ma metti, mais ñaar la nag de.
Benn benn, jox ma benn, séddoo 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 ak fan yi benn.
Ma séddoo ak benn. Waaw, mooy sama Baay Faal bi.
Waaw.
Sama làmb la. Boobu si biir làmb ji la maag xabaab bi. Ndax maa ngi ci biir làmb ji. Mais maa ngi koy gis, mais àndatul ak sa Waaw, mu ngi def loo xam ne Man mii sax daf maa xaw a dépassé quoi.
Pression. Pression bu bari.
Waaw, loolu moom touché na ma trop.
Touché woon na la lool.
Trop, waaw.
D'accord. Moom ak làmb ñoo bokk, parce que des fois mbër mi nekk ci biir, gars yi nekk ci biti, des fois coono bi ñuy daj booy Yàlla rek a xam. Man damay seetlu gars yëpp, mais nag on avance. Benn instant dama naan mbër, da ngay seetaan football?
Waaw, damay seetaan football.
Ban équipe mooy sa équipe?
Man Milan.
Milan AC.
Milan AC, waaw.
Milan AC mooy sa équipe.
Mooy sama équipe, waaw.
Est-ce que mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a sol maillot Milan AC?
Waaw.
Ñëwal.
Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldinho.
Ronaldinho.
Kaka.
Kaka.
Maldini.
Paolo Maldini.
Nesta.
Alessandro Nesta. Booy yow Milan AC ngay supporté.
23 joueurs yëpp.
Non, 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 yow Milan AC ngay supporté, te déjà Ronaldo mi nga cité nii, gars yi bëri xamuñ ne jaar na Milan AC. Ah, ba mu jógee Real, n'est-ce pas, boobu la dem Milan AC.
Milan, waaw.
D'accord, noonu la fa demee. Ronaldinho ba mu jógee Barcelone la dem Milan AC. Noonu la fa demee. On avance. Ah, benn instant dama naan mbër, yaa ngi Caaroy. Ah, Caaroy gis nga fi ay mbër yoo xam ne war nañu mën a téye làmb ji un jour?
Waaw, Waaw, bari na trop ah.
Gis nga ko? Jox ma ci kenn tur.
Bari na trop. Ku ci mel ni Moustique.
Moustique.
Moustique mën na téye làmb.
Moustique. Ah, daanaa na ngi noonu.
Moustique mën na koo téye.
Moustique ak kan?
Man.
Non, yow yaa may jox. Man moom xam naa ne yow, man xam naa. Yow li tax ma déplacé wu ñëw seet si la, man je sais très bien, xam naa fi nga jógee, xam naa fi nga toll te xam naa fi nga jëm. Mais déjà joxagum nga ma Moustique ak kan?
Ak Boy Gueye.
Boy Gueye.
Waaw, Boy Gueye.
Boy Gueye man, Boy Gueye bu Thiaroye 44.
Thiaroye 44.
Aha, daanaan na ngi noonu.
Ndaanaan la.
Daanaan na ngi noonu. Ak kan?
Rës.
Rës mel na.
Waaw, Rës.
Rës bu Jumboori. Ñii jàpp nga ni war nañ mën a téye làmb ji un jour?
Ak Géant.
Géant man.
Géant Balla Gaye.
Géant Balla Soru Ndiaye.
Waaw.
Guerrier ngi noonu. Guerrier ngi noonu.
Mën na téye làmb.
Jàpp nga ni un jour war nañ mën a téye làmb ji?
Waaw, mën nañ koo téye.
D'accord.
Mën nañ koo téye.
D'accord. Benn instant dama naan mbër yi nekk au sommet ténor yi, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Waaw, Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Waaw, Balla Gaye.
Da ngay rêvé bëre ak Balla Gaye 2?
Waaw, maa ngi koy rêvé bu baax a baax a baax, ndax champion la tamit ah. Mooy li ma waxoon sama début wax commencement. Champion la. Te ku bëgg a nekk champion da ngay daan champion.
Ça c'est très clair. Ça c'est clair.
Maa ngi rêvé bëri moom bu baax a baax a baax.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, doomu jàmbur à gauche, Balla Gaye 2 à droite, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, roofoo nañu, doomu jàmbur Balla Gaye 2, ñu ngi bëree, ñu ngi xeex, loolu da nga koy rêvé.
Doomu jàmbur daan na Balla Gaye, maa ngi koy rêvé bu baax a baax.
Yaa ngi koy rêvé. Est-ce que xam nga li lay yóbbu ci niveau bi Balla Gaye toll?
Waaw, xam naa ko.
Lan la?
Mu ngëm-ngëm gi.
Surtout.
Entraînement bi.
Surtout.
Waaw, respecté sa bopp.
Surtout.
Waaw, gëm sa bopp waaw.
Ci futtee te loolu lépp yaa ngi ci.
Waaw, te maa ngi si.
Man damay faral di wax sama gars yi ne série du yem ci benn épisode. Ah, xam nga série dañ naan premier épisode, deuxième épisode, troisième. Dama jàkkaarloo ak yow tey le premier épisode li ma indi woon ci laaj jeex na, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat Yàlla rek, santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di sant ñi may jàppale bu baax a baax.
Surtout, surtout ñu ciy jàpp surtout.
Ñu ko ma seen fay.
Nañu yokk sax, lu ñu jàpp doyul.
Waaw, lu ñu jàpp.
Parce que mbër bu ndaw dafa metti.
Dafa metti trop. Dafa metti trop ba pare te instant bii nii dañoo toll si ñëwaat.
Retour.
Dañoo nekk si.
Signer un retour.
Waaw. Ñëwaat ak beneen façon. Ñëwaat ak beneen melokaan. Te du yomb ah. Du yomb, mais ngëm-ngëm gi la rek ah. Ndax daan na metti ñu siy génn. Daan na metti ñu siy génn, mais lépp rek sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, xamaat ni ñooy kanam. Nekkaat si yoon. Nekkaat si yoon, santaat waa Thiaroye gi yëpp. Suñu waa équipe bi ah. Ma leen siyaar, sama coach yi, Père Marley, Bara, grand Aliou Seras, Père Jimbouri, suñu magu équipe yi, mbëri yëpp ah, ku leen juum. Mais maa leen di siyaaraat bu baax a baax, di béggewaat sama président bi.
Président fans club bi nu mu tudd?
Maam Cheikh.
Maam Cheikh. Jaajëf.
Di siyaar bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Moom tamit aw ma fayam ah.
Ndeysaan.
Waaw, moom it da siy jàpp bu baax a baax.
C'est très bien, c'est très bien, c'est très bien.
Waaw, sant waa kër gi tamit ah.
Jaajëf.
Kër gi, waaw, waa koñ bi, maire yi. Barke Alxuraan, bu ma xewlee maire yi sax dañuy def hôtesse.
C'est bien ça.
Maire yi.
C'est très bien.
Kon aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Sama waañ bi presque maire yi ñoo fay nekk.
Ndeysaan.
Di si jàpp bu baax a baax a baax. Waa koñ bi daal aw ma seen fay.
Jaajëfatee.
Waaw, ak suñu sama grand bi Hamidou Ndaw. Waaw, dafa ci jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal tamit ah mu yore maire bi.
C'est un politicien.
Mairie, waaw, ndax mairie ba la lay xëccoo. Maa ngi bëgg naa di ko ñaan Yàlla bu baax a baax a baax mu dem bañ koy tudd, bañ koy woowee monsieur le maire.
Jaajëfatee, jaajëfatee sama gars yi, c'est comme j'ai l'habitude de le dire, mbër maa ngi, waaw, c'est comme j'ai l'habitude de le dire.